L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Omzo nee na lu tax ngay waxee doole? Waaw.
Non, waxee ma doole Omzo, sama gëm-gëm laay waxee, du doole. Gis nga maa ngi ñaxa sax lépp. Gis nga lépp sama gëm-gëm la. Omzo bu Garga maa ngi lay bëggee. Waaw, yenn saa yi loolu la may wax quoi, nee na ma ni may waxee naa defaraat kàddu gi, mais du loolu. Ñun xoolal kenn fayuñu. Omzo bu Garga maa ngi lay ziar la nuyu, mais uyu ma lambu ji gars yi ay millions nañ ñuy fay. Balla Gaye bi fi tolloo li mu doon def kenn defu ko. Modou Lo bi mu si tolloo li mu doon def kenn defu ko.
Ñoom luñ doon def? Luñ doon def ñoom?
Non, yow xam nga yow xam nga bu ñu amee signature ak mbër wala bu ñu am bëgg a bëre kii am dañuy ñëw dépasser les bordels te ñun duñ dañ koy safal ba mu saf dépasser les bordels te ñun duñ dépasser les bordels. Dañ waxante dëgg. Man damay neexal ba mu neex li may wax sama gëm am soo bu Garga sama gëm-gëm laa koy waxee. Sama gëm-gëm la loolu. Waxew ma doole. Sama gëm-gëm la loolu. Loolu naturel la mënta dañ.
Loo wax ci mbërëm?
Ku may bëgg na ma bëggee noonu.
Loo wax ci mbërëm?
Garga bu bëggee tamit na ñëw ñu bëre.
Eh way Samba.
Waaw. Garga bu bëggee na ñëw ñu bëre. Mais du ma ko laaj, mais bu bëggee laa na ñëw ñu bëre, mais du ma ko laaj.
Lu tax doo ko laaj?
Non, lu tax ma koy laaj?
Ah, waroo ko laaj.
Ah, nañu waxante dëgg. Non, lu tax ma koy laaj? Ah, aw ma droit bu bëggee ñu ñëw, bu bëggee laa wax na ñëw ñu bëre man, mais du ma ko laaj. Waaw. Lambu ji déglul fekk 4 ans.
Waaw.
Fekk 4 ans bu ma doonul P deux laay doon.
Waaw, li nga koy wax bari na de, loolu de li nga koy wax bari na moom.
Yaa ngi voilà, yaa ngi kon yaa ngi dégg yow kon yow yaa ngi dégg samay lii nu mu tuddati samay kaddu yaa ngi koy dégg. Li ma koy wax bëri na. Voilà, nañ dem dinañ na jo jàmm dox dinañ xam wànnet fu muy mujjee ki bëtam. Waaw.
Déggal déggal.
Yàlla nañu yàlla
xaw ma jiili njéeme xaw ma.
Yàlla nañu yàlla lafal cat rek laay ñaan, lafal ñu cat.
Léegi dama lay laaj, dafa am na keroog Siteu.
Waaw.
Siteu avant muy bëre combat bi, avant ñu koy pousse.
Waaw.
Avant ñu koy pousse, est-ce que doon ngeen contact?
Waaw, doon nañ contact, demoon nañ fi nu mu tuddati, demoon nañ Dionewar préparé ji dem regroupement.
Mais waaw, mais gis naa ngeen nekk ci gaal yi.
Waaw.
Xanaa non, yéen kay demu leen woon regroupement, da ngeen doon wuti mystique.
Non, boobu regroupement nañ nekkoon. Après ñu ma yóbbu ma ànd ak moom yóbbu ko Caalaan.
Ew. Caalaan ci gaay yi.
Non, bul xam fu ma ko yóbbu, mais Caalaan laa ko yóbbu woon.
Pourtant sa copain moom la faral de, sa copain moom la faral de, guy gi.
Sama copain man guy gi.
Waaw.
Xam nga waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Tey jii bëri na ak Siteu. Yàlla sunu borom may nga si ndam. Xam nga nu ma lay expliquer. Yàlla sunu borom may nga si ndam. Yàlla sunu borom moo waxoon ne moom dina ko si may ndam, kenn mënu si dara. Luñ mënu woon a def, luñ mën a def bu ñëwee day daan Siteu.
Ok, def ngeen lu nekk daal maanaam.
Waaye ñoom ñaar déglul, ñoom ñaar. Ñoom ñaar la quoi, xam nga tey jii di ñaari diggante man sama yoon nekku si. Waaw, man loolu sama yoon nekku si quoi, boo après loolu da nga koy laaj Siteu quoi.
Ok, d'accord. Léegi ma ne lan ngeen uti woon Dionewar ak fi nga wax nii? Base
Waaw, mais dañoo demoon pour regroupement rek, pour wàcc suñu combat.
Doon ngeen jàppante est doon ngeen jàppante Siteu bi nga doon jàppanteel ci combat bii nii ak bi nga doon jàppanteel combat mu guy gi, ban moo gënoon pare, ban moo ëppoon doole?
Ah.
Siteu bi bëri woon ak guy gi Siteu bi doon waaj a bëre Papa Sow le 5, ban moo gënoon pare?
Waaw, bu bii moo gën a pare. Mook Papa Sow moo gën a pare.
Ah.
Ndax moo Papa Sow amul maas, si la gën a pare.
Amul maas, waaw.
Waaw, Siteu bu amul maas si lay dàq a bëre. Bu amee maas du bëre dara.
Ok, mais ñu bari dañ naan mënul bëre.
Am na maas, am na Am na maas, am na doole. Waaw, mooy li may wax rek. Xam nga tey jii gis nga benn combat doo si xam ku mën a bëre, mais Siteu boo ko fekkee contact si ngay xam ne kii mën naa bëre wala mënta bëre. Siteu sa waay, billaay wallaay talaay, dafa mën a bëre, du caaxaan de, daa mën a bëre. Man mii di jàppante ak moom la, man mii di jàppante ak moom, dama yenn saa nekk Siteu, yow lu tax lii nii li ngay bëre nii doo ko bëre arène? Mu ne ma non, arène dafa doon loo xam ne tey jii nangam nangam. Ma ne ko lii boo koy bëre arène kenn du la daan. Waaw.
Lan la foore?
Day bëre de, c'est que bërëm Lépp lay def, bàyyiwul dara wala Siteu lépp lay def.
day mbëru tànk la.
Loo xalaat man dama koy def rek da koy def. Waaw.
Man na nit egg ko fu sori mu génn ci.
Xanaa déggoo ma laa, loolu la gën a man. Mën nga kaa buub ba yaakaar yow yaa si ne. Xoolal mu arrière, mën naa arrière fii ba kenn du la doo roga sax du daanu. Loolu moom mën na ko trop, waaw.
Jili Seck mooy dëggal.
Déglul, man maa doon genre nit boo xam ne, maa doon genre nit boo xam ne, billaay wallaay taalaay, du ma ne yàlla ngi lay nuyu tagg suma yàlla suñu borom. Man lu am raay bi laay wax. Bu mënu woon a bëre nii laa lay waxee, mënta bëre. Voilà, man na genre nit boobu laa, mais wóor na Serigne Touba, ah, mën naa bëre.
Ok, kon le 5 moom am nga, amoon nga ci xel mu dal ak yaakaar bu wóor.
Waaye yow hee do bii daa wóor, daa naroon a bëre, xoolal ba non, mais yàlla suñu borom lii rek. Mais Yàlla baax
Non rek. waxi mbër nga may wax, waxi mbër nga may wax, wala luñ leen dee la, wala.
Bii dafa naroon a bëre, xoolal, bii daa naroon a bëre ba Sénégal xam na ni kii Siteu mii daa mën a bëre. Ma waxal la ko tey. Mais xam waaw. Mais xam nga ndogal suñu borom moom kenn xamul fi, ndogal suñu borom kenn xamul fu muy jóge.
Ci borom bi kay moom kay moom na.
Mu waaj, mu gën a waaj, xaaraat feebar bu lee rek, après mu bësaat ko ci, incha Allah. Waaw.
Ok, am na solo. Ku am question léegi mën nga ko bind léegi. Li ma lay laaj mooy kan nga bëgg a bëreel yow?
Man ku ma bëgg a bëre. Bu ma amee.
Sama xarit da nga naan su ma amee sama xarit rek, da nga naan su ma amee sama xarit.
Waaw, bu ma amee sama xarit, sama doom ndey.
Jël jël.
Ma amee sama doom ndey baax na.
Waaw.
Bu ma amee am soo bu garga ma ko amee tamit baax na, mais du ma ko laaj.
Waaw.
Bu ma amee saakees baax na.
Abdou Darame, maa ngi lay nuyu bu baax, waaw.
Bu ma amee Bu ma amee saakees baax na, bu ma amee Yékini Junior baax na. Quatre ñooñu ku ma si am baax na.
Abdou Darame, mais nag moom tamit moom mooy Abdou Darame Gambien bu guy gi, nee na nag guy gi moom ku ko jël am nga sérieux problème, mu ngi noonu di def commentaire.
Waaw, guy waa léegi na ma jël, man dama bëgg am sérieux problème quoi. Eh Abdou Dramé sa waay na ma jël pour ma am sérieux problème, loolu laa bëgg. Dama bëgg combat boo xam ne non, guy gi moom mënuma kaa jël di am problème quoi.
daal ku ko jël di
Man dama bëgg combat boo xam ne ñu ne kii Reug Reug du si génn bu wex xat.
Déet, boobu kon da ngaa foog ne daal bu taxawee duñ la wax lool. Sa combat guy gi su taxawee duñ la wax doo ci génn, duñ la ko wax.
Dun ma ka.
Duñ la wax loolu, doo ci dégg loolu pour yow. Mamor Ndiaye nee na Tyson 2 Reug Reug, Mamor Ndiaye.
Tyson 2.
Reug Reug.
Non, Tyson 2 sama waay la.
Ah, du ngeen bëre. Mais kooku, mais Reug Reug kooku noo ko gisee? Muy daan, muy daan, muy daan, bi mu commencé bëre ba léegi deux défaites la am, gars yi nanguwuñ ko jël. Moom tamit ban catégorie la bokk, ban catégorie la bokk?
Waaw, mais nag naa la wax dara le, Tyson 2 champion la de. Jaar na mbapat.
Pire.
Te gars yi c'est que xam nga la mooy problème bi, mooy li ma la wax rek. Fii comme niñ koy xaw ma dafa am kumba amul ndey ak kumba bu am ndey.
Waaw.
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 Champion la, mën na bëre. Mën na bëre de.
Dëgg la.
Mais boo xoolee combat moom ak Elton, moom moo ko xaw a planqué tuuti.
Moo ko freiné.
Waaw, combat moo ko freiné quoi, combat moom ak Elton. Mais li ñu koy wax na gën a góorgóorlu, lambaam ci kanamam, moom champion la. Bu defaroo
Mais ci ban catégorie la bokk ci làmb? Fan la bokk? Foo koy placé?
Kan moom? Si fan la bokk nga ne? Waaye Tyson 2 ñëw, mu ngi si ñun. Waaw, mu ngi si ñun.
Dëgg la.
Champion la, mu ngi si ñun, si ñun la bokk.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.